Ñu daal di koy dalal moom Mbaye Ndiaye, xaritu président Macky Sall. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog téléspectateur Walfadjri yi.
Waaw, xanaa di sant Yàlla.
Yàlla sant
di kontaan ci invitation bi. Ki ma fi daan faral di fekk fekkuma ko fi tey. Dafa mel ni da ngeen a changé journaliste. Waaye loolu yëpp, wax dëgg fa Yàlla, lu am solo la. Parce que émission yi nii lay doxee. Maa ngi nuyu ni ma fekk ci plateau bi, Omar Guette, yaa ngi ci Guette ga, ñu lay nuyu di la siyaare. Waaye di nuyu aussi tamit kii di jonge jonge lu te seetaanoon naa première émission. Wallaay xam naa ko ku ju batuk ci yaa ngi ci erreur. Ñu ngi lay nuyu tamit, kii di nuyu mbaru démb, di am mbégte aussi tamit, kontaan te bu baax.
Lu tax nga may wax loolu? Loo ma xamal?
Ah, départ di kat ñu ne.
Foo ko déggee?
Nga def xaw ma.
Foo ko déggee?
Ci sooyu bu laa ko déggee. Parce que ñu ne Xaw ma yaa ngi ci année balance bi.
Ak kan? Dinaa la bett.
Macha Allah.
Ay demal.
Année balance, waaw, xam naa ni année bii di ñëw moom war nga koo fu baax.
Incha Allah, amiin yaa rabbi.
Waaw, match yi bari na lool te neutre yaa ngi fi.
Loo ma xamal?
Ndo dem dama ne match yaa ngi lay xaar parce que compétition bi, xam nga saison bi ubbiwaat na.
D'accord.
Loolu la rek.
Ayca.
Yow bareego lambago.
Ay man yow it loo ma xamal?
yaa ngi Waajal. Ah déet, damaa dégg ni yaa ngi préparé.
Rajo bi.
Ku la wax loolu?
Rajo bi laa ko déggee.
Son yi moom lépp son yi bu la ko xam.
dégg ni yaa ngi ci kii beeg yooyu. Son yu bu moo ko ba tax di nga maam ànd ci ak waa jooju saa njoogu.
D'accord Mbaye, ñu ngi lay jaajëfal ci disponibilité bi. Waa Mbaye, démb nag dañu dégg président Sall mu wax ci ginnaaw élèves yi bi ñu amalee seen concours yi ñu doon amal ba noppi, mu ni nee na fi ñu toll nii, surtout côté scientifique bi, xale yi léegi seen niveau yi dafa baax trop, te yow ku la xam-xam ne yow da nga bëgg matière scientifique yi. Léegi kàddu yi nga xam ne président Sall yëkkati na ko, yow naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga président Macky Sall, wax dëgg fa Yàlla, li mu wax doonu dëgg la, parce que aussi mathématique bi dafa arrière. Waaw, mathématique bi arrière na. Parce que anglais bi boo seetee ak série littéraire yi, dafa mel ni xale yi foofu lañ gën a dem, te loolu doxalut dëkk. Waaw, réew du anglais, réew du français wala ay lakku arabe ak yooyu, loolu du réew. Et parce que le président Macky Sall dafa bugg scientifique, parce que il est le plus grand scientifique de ce pays, parce que président dafa série yu tànk yooyu nga xam ni mooy série scientifique yi. Parce que ñun sunu jamono mat yi dañ ko doon toj tojar di ko Di ko rajaxe.
Da ngeen ko doon toj quoi.
Le théorème de Pythagore, da nga maam dugg ci Einstein, dal di laal ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Newton. Bu ñu duggee foofu gestu daa di wax xel yi mu daa di saawaan baawaan. Loolu moo tax ñu naan x à faveur des x, c'est égal à x au carré. Loolu mathématique la.
Ah Mbaye nag, fàtte woo.
Mathématique la.
Fàtte woo de.
Loolu mathématique la.
Fàtte woo de.
Fàttewu ma, wallaay fàttewu ma.
Ndeysaan.
Loolu yëpp mathématique la.
Loolu yëpp mathématique.
Xam nga moo tax it wax dëgg fa Yàlla, boo gisee mat bi daanu nii, loolu dalay wat ne réew mi du dem.
Mais est-ce que tamit, est-ce que du si professeur yi jàngale?
Waaye nag boo xoolee xale Du ci professeur yi, xale yi ñoo buggatul mat, parce que dañoo bugg mat. Science la. Xel mi ngay xel yi di nga maam di joxe ay xalaat, parce que mat moo defar aduna. Mat moo defar aduna.
Science way.
Waaw, science moo defar aduna. Moo tax lii micro bi may wax, su ma waxee ay rayon la yoo xam ni dafay dugg ci kii bi, mu nekk ay rayon X yoo xam ni daf koy transmettre ci ordinateur bi. Ordinateur bi jël ko jox ko onduleur bi, onduleur bi jël ko sànni ko ci kaw, mu jëm ci émetteur bi. Émetteur bi réceptionné ko. Bu ko réceptionné daal di koy jox li nga xam ni mooy satellite bi. Satellite bi wasaare ko, mu daal di wàccaat.
Yow da ngaa aay nag, macha Allah, ci mathématique bi, mais dañuy tëjee ak coalition bi nga xamante ne nii moo di ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, seen booloo bu ñu booloo, ñu bëggoon rek nga sànni si sa kàddu.
Loolooy mathématique. Lii baax di waxtaanee mathématique. Daa xam nga ñooñu bëre bukki la rek ak mbaam. Ñooñu fañ jaaroon ak ñoom rek fa la ñuy jaar, parce que réalité science mathématique moo wane loolu.
Ah, nu mu ko
Élection yi parce que ñi daan voté, Macky lañ daan voté. Ñi war a ñëw, ñoom ñoo leen war a voté, te dañ leen a bloqué par.
Waaye yéen, parce que yéen da ngeen joxe seen pourcentage avant ñuy dem élection.
Waaw, loolu yëpp calcul la.
Ah, da nga ko
Bloqué nañ la parce que ku amul résidence doo voté. Résidence yi ñun ñoo fa nekk, ñoo leen di bloqué.
Mën ngaa dem.
Amadou Ba mu ngi koy toj.
Ah, mi ngi koy toj moom.
Macky tegu leen fenn.
Mi ngi koy toj de.
Xam nga yow lii Yow da ngay soofal waxtaan.
Macky Amadou Ba la faral.
Jërëjëf.
Yow ku mën a soofal waxtaan nga.
Ajaratu, ginnaaw bi Mbaye Ndiaye noppee nag, dañuy daal di dem seeti ki nga xamante ne ni moo di ku tudd sport, tudd football surtout, doo ko tudd te waxoo ko, moom suñu papa Lay Jaw. Moom nag toog na, dañ koy daal di nuyu nag, mu daal di nuyoo ak waa plateau bi ak téléspectateurs yi.
Et maa ngi leen di fay. Aussi di am mbégte, di am kontante ci teew bi nga xam ni teew naa ko ci plateau bi. Et di nuyu Sénégalais yëpp di rafetlu dalal bi. Ana Cheikh Tidiane Gomis?
Mi ngi fi.
Ne leen ko mi ngi góorgóorlu ci wàllu sport. Ndeysaan, jàmbaar la. Su ma ko dégloo, daf may gis ni jamono ji may nekk xale di reporter.
Ndeysaan.
Ni ma daan doxalee ak ni ma daan def, ci yoon woowu la jaar. Kon ñi ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ni Waaw.
Day ñëw rek rajaxe ko. Yow ko Cheikh.
Xam nga Cheikh, macha Allah, waaw, nuroowuñu, mais nag aussi dafa am technique boo xam ne ci man la ko jëlee. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Di la sant.
Waa keñ Laay, démb nag ñu doon def tirage yi ci CAN bi ñu jëmmal.
Jërëjëf.
Sénégal nag bokk ci poule boo xamante ne nii nit ñu bëri ñu ngi sikki sàkk ne war na see mën a génn, parce que nekkul loo xamante ne nii lu metti la, te sport nag moom day dox ak comme ni àdduna di doxee.
Sénégal mi ngi am poule bi ak ki nga xam ni moom la ñuy wax, defe naa ni da nga waroon a lim équipe yi ñu am.
Ah, Guinée la.
Guinée.
Ak Zimbabwe.
Zimbabwe.
Si je ne me trompe pas, waaw.
ak Des na beneen équipe. Lii mooy problème. Xam nga ndeysaan, macha Allah, yéen.
Malawi, waaw.
Voilà, da ngeen a matalul. Xam nga lii mooy problème, macha Allah. Xam nga lii mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax problème. Ndeysaan, xam nga Sénégal dafa am ci mbir moomu benn équipe boo xam ni moo ko ci war a mën a tenir tête, muy Guinée.
Guinée.
Mais Malawi ak ki nga xam ni mooy Zimbabwe, je pense que Zimbabwe daf ñu jig. Parce que bu leen fàtte ni bi ñuy dem Caire 86.
Loolu yàgg na de.
Jamono jooju ci la trois bitu bo Jules François Bocandé yi avec Zimbabwe. Bu leen ko fàtte, ci la Bocandé ñëw daal di dugal ñetti bit yëpp pour ñu dem Caire 86, Sénégal Zimbabwe. Loolu je pense que ni képp koo xamante te à l'époque équipe boobu nga xamante ni moom la Sénégal amoon de Thierno Youm, ñu amoon fa ñi nga xamante ni bi moom la ñuy wax Roger Mendy, amoon fa ki nga xam ni moom la ñuy wax Oumar Gueye Sène, amoon Pape Fall.
Waaw, c'est que nag Waxtu wi jeex na.
amoon fa. Waaw, xam nga kon bi nga xamee ni sa waxtu doyul, loo ma invité?
Waaw, xam nga kii dalaa wax léegi sa wax daa yéex.
Musuma mer, musuma.
Sa wax jee yéex.
Loo may invité? Amoo.
Wax jee yéex nag. Yaa ngi
Musuma mer, musuma mer, je n'ai jamais fait, musuma mer. Mais seen plateau, mais da ngeen a soof, da ngeen a soof. Musuma mer, mais dinaa mer.
Lu tax?
Parce que mënu leen ma invité laata may démarrer développé wu ma ngeen bëgg a commencé di da ngeen a soof.
Waaw, d'accord.
Du ngeen dara.
Jërëjëf. Jërëjëf.
La voix des sans voix, anam sama voix du ma wax. Ngeen arrêté ma ne ma il faut nga tey lii mooy lan? Kon loo ma doon dalalee, da ngeen a soof.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax moom lay jaw ajaratu.
Mais sama Rabbi dinaa ci def, dinaa ci wax li ma ci war a wax.
Waa, demal TFM nga waxee ko fa.
Waaw, su la neexee na am nga sa Waa, jërëjëf.
Waa, demal, demal, demal.
Sama paas dellu sama essence.
Essence.
Yéegal ci kaw.
Ay ca, mi ngi noonu, mi ngi noonu ajaratu, di leen jaajëfal bu baax rek, di leen baaluwaat ak encore une fois, di la jox kàddu gi.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ma jigéen yaa jaar ci maquillage bi, merci beaucoup, kontaan naa, c'est très joli. Moom Ramatoulaye Sarr jaar également ci li nga xamante ni moo di foulard bi. Merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di.